Mbokk yi, mu ngi noonu. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julliwaat sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu gërëm suñu ñaari waajur, amaat mbégte, contentement. Tey nag ma ànd ak ki nga xam ni mooy Modou Anta sans frontière, le grand journaliste. Mais tey moom dama ko def cadreur. Li Gaston Production rek lay xewee. Macha Allah, exclusivité. Ma jël si nag koo xam ni doom la ci Gaston Xali Mbeng, ñu di ko ñaan Yàlla suñu baay boobu, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana. Waaye frère la ci Makan, waaye moom membre la ci Gaston Production. Su ma ko tuddee noonu mooy kii mooy DG Djibi Dia, borom Sapronet. Sapronet nag, ku ko dégg xam ni macha Allah, société la boo xam ni dafay yëngu ci nettoiement. Macha Allah, nañ ma baal ci loolu di yëngatu. Waaye daal, sans plus tarder, dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi seetaan. Alaaji Djibi Dia, frère Makan, sponsor bu mag bi nga xam ni keroog bi ñu demee fi nga xam ne ci diggante Njaga Doole ak Doudou Sané, Kaolack këram la ñu dalal, jàppale Makan ci combat bi. Waaye ku fi nekk nitu làmb wala nga nekk acteur, ngay reporter wala journaliste wala communicateur, keroog bi nga ñëwee këram teral na la. Kooku mooy DG Djibi Dia. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi. DG, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Alaaji Sëriñ, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal équipe bi nga ànd, di leen nuyu, di wax li ngeen def dama ko rafetlu, parce que ki nga tudd muy suñu baay Gaston, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xar àjjana, yal na ko yonent bi teelu, yàlla na dee noflaayam, nekk ku baax, nekk koo xam ne kenn mësu ko yab. Di wax làmb dañ ko amee njukkal, làmb yëpp ko amee njukkal, parce que tey fu làmb toll dox na si ay jéego yu bari ba làmb toll fii. Yàlla boole maat doomam bu ñuy wax Makan, ñu bokk dëkk fii Maris, mu nekk xale bu yaw, nekk xale bu baax, ku nekk koo xam ne daal il est sans façon. Doxam doxam dox doxam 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 sell na, waxam néew na. Moo tax ma bëgg ko. Man mësuma nekk amateur làmb, te bu ma demee ba nekk amateur làmb à cause de Makan Mbengue. Di ko ñaanal daal li mu bëgg si làmb ak lim si ut, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina Mohamed. Di wax ne daal làmb bi muy pare ñu ngi ci ñun, muy Reug Reug at Boy Niang. Incha Allahu danañ ci àndal moom ba mu jeex takk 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 takk. Alaaji Sëriñ Mbay.
Li sabab bi mooy dañu ñëw tey seet si la, parce que gis nañ ni combat Njaga Doole ak ki nga xam mooy Doudou Sané, da nga ci jàpp ci manière boo xam ni Gaston Production gépp ko saluer, waaye amateur yëpp ci kontaan, ndax làmb ki koy jàppale di ko ñëw di ko sponsoriser, kooku mooy mbokkam. Te da ngaa wax ni Makan sa frère la, waaye yemoo ci Makan kese, ma noonu nga bëggee Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ni tey jii mooy le coordonnateur, bëgg Modou Anta sans frontière ba ci làmbaloog. Macha Allah, structure bi ñëpp nga bëgg. Ñu gis ni keroog da nga am taxawaay bu am solo boo def tamit bi Makan di def finalu claf diggante Caatu Yaraax ak ki nga xam ni macha Allah mooy Doudou Sané, nga ñëwaat teewaat ci stade bi. Ñu jëm nag ci bis bu mag, Reug Reug ak Boy Niang. Nan nga ko bëgg a fas yéene préparé ak loo ci nar ak ci lan nga bëgg maanaam indi pour innovation pour jàppale Makan ci bis bi?
Waaw, xam nga man doomu Kaolack laa. Gaston Production indi fa làmb bu rëy. Makan woo ma na ma dama am làmb Kaolack. Ma ne ko buy dem fenn, ñëwal, lépp mën a yow ñu bokk. Mu nangul ma ko nag. Xam nga kilifa ñëw si dëkk, mënoon a dem hôtel, mënoon a dem fu ne, ñëw dalal ma suma kër. Loolu plaisir bu mag a mag mag ci man. Te franchement ma def tamit loo xam ne ko yow sama rakk nga, sama xarit nga, sama frère nga, ñu àndandoo si bés bi ba mu jeex tàkk. Di wax nag combat bii di ñëw muy Reug Reug at Boy Niang, maa ngi si gannaawam, te incha Allahu ni ma jàppe woon Kaolack lu kaw laa jàppal si combat boobu.
Loolu xel dal na. Maa ngi ci kanamam, maa ngi ci ginnaawam, nekkul sax ci kanamam, ci ginnaawam, mais xam naa ni incha Allah rabbi dana rond-point Makan, dana ko wër, dana ko jàppale, parce que nitu parole la. Ma gis ni keroog bi ñu ñëwee Kaolack, yamuñu ci étranger yi nga xam ñoom ñoo jógee ci yeneen régions yi dugg Kaolack, mais biir Kaolack gis naa ni la gunge ba ci président bi muy Bira Sène, ba ci communicateur traditionnel Kaolack yi, tambour major yi, ñëpp naan Djibi Dia, Djibi Dia. Lan mooy secret Djibi Dia?
Xamee xanaa di nuyu tamit passage sama grand mooy Bira Sène, président CNG. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit nekk doomu Kaolack. Yàlla def jour boobu moom lañ tuddee làmb ji, mais mu nekk doomu Kaolack. Kaolack ñun dañu nekk avant ñuy Yàlla di ñu def lii, dañuy jàppale doomu Kaolack. Lu ñu am mu néew.
Ñu bokk ko ak ñoom. Xam nga nit ñi kenn moom nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Damay dégg yéen ngeen koy wax, yéen géwél yi, njariñ nañ koy doyee.
Njariñ rek lañ koy doyee.
Te nit ñi ku ne amee njariñ ñu amee la njariñ. Moo tax ñun suñu alal dañ ko bokkat waa Kaolack ba mu jeex takk. Di nuyu tamit sama grand frère Pape Mademba bi tey, di nekk nit ku baax, ancien directeur Sénélec, nekk nit ku baax, nekk suma frère, nekk suma mag, di ko ñaanal Yàlla moom tamit Yàlla na ko Yàlla taxaw, jàppale ko. Taxaw na làmb fu ne, ñoom booy ñaar ñoom ñëpp ak lu làmb yëpp ñëw nañ Kaolack, ñoom ñëpp mu taayal leen. Kon nag kooku tamit boo ñëwee seet si ma war naa ko nuyu. Di nuyu tamit sama frère Abdou Lahad Ndiaye, di nekk nit ku baax. Gis naa tamit ni muy jàppale borom Ndiassane, ni muy jàppale Alaaji Makkan na.
Borom Ndiassane.
Te nit ñi Yàlla na ma Yàlla jéggal, ñaar ñuy ànd la ñuy bañ a gis.
Dëgg la.
Na téye bu baax Makkan téye, saytaane bañ a jox seen diggante, parce que si waajur la woon. Kon moom ak Gaston ànd nañ ba Gaston dëddu, doomam ji na ko téye fukki loxo ak juróom, bañ a déglu nit ñi. Nit ñi baaxuñu, kuy ànd la ñuy bañ a gis. Kon nag loolu laa koy ñaanal, na jàpp Makkan comme Makkan. Waaw, loolu laa koy conseillé.
Mu nekk lu am solo. Djiby Dia, tudd nga lekk ki nga xam mooy Pamba Demba bi tey, di nit ku baax, di doomu Kaolack. Waaye xam naa ni ni nga nekkee sponsor bis bi, ndax yow yaa jël engagement ni dinaa jàppale Makan ci bis bi diggante Reug Reug ak Boy Niang. Yaakaar naa ni gis naa ni am nga ay lien wala ay rapport yu humain sa diggante ak ki nga xam mooy Ousmane Noël Dieng. Xanaa di nga ko woo ci bis bi mu jàpp ci.
Waaw, maam Ousmane maa ngi koy woo, maa ngi koy woo, maa ngi koy woo. Moom sama rakk la, sama frère la. Ba ñuy ànd booba amagul ndomba tànk. Booba comme ni mu koy waxee, mi ngi nekk di def marchand ambulant. Ñu yàgg ko jàppale nag, jàppale ko si zaali, jàppale ko si baatin. Mu nekk nag ku gooy moom tamit, di ñu wàllu ku reconnaissant.
Reconnaissant.
Des fois daf ma daan woo bureau, grand foo nekk, ma ne mu ne ma ñëw sama bureau ñu añandoo, ñu añandoo, xam nga ñu ànd daal, parce que affaire bi du xaalis, xaalis du dara, day jeex, mais yëg dafa am solo. Te moom dafa nekk ak goo xam ne mu Ousmane Nawet daf ma yëg. Moo tax moom tamit maa ngi koy woo si làmb jooju mu jàppale Makkan Gaston Production, ñu ñëpp ñu àndandoo dem si làmb ji si jour boobu.
Nan nga gisee combat Reug Reug Boy Niang, casting boobu nan nga ko gisee?
Waa mais combat la de, te Reug Reug nag na Reug Reug na préparé.
Mais ko faral yow?
Man Boy Niang, Boy Niang mooy sama xarit.
Boy Niang nga faral. Reug Reug waa Caaroy dinañ la mere de.
Waaw, Boy Niang mooy sama xarit. Ragay péete.
Mais combat boobu nag comme sponsor nga waroo ci woon a faral kenn franchement.
Non, man Boy Niang mooy sama frère. Boy Niang heure bu duggee Kaolack ñëw suma kër seet si ma.
Mais léegi yow tey par exemple xam man maa fekkee ñu tëgg combat Ndiaga Dollé Doudou Sané, ñu pare ñu dem sa kër Boy Niang fa laa ko fekk keroog. Mais nag du tee yow sa wàllu bopp bis bii njaaxaanaay nga ci war a tëddee parce que sponsor.
Non, man Boy Niang mooy sama mbër. Boy Niang laa fa. Reug Reug xaw ma ko, mosuma ko gis.
Mais doo ko jàppale ci combat bi moom.
Non, Boy Niang laa jàppale.
Boy Niang ngay jënd ay bloc.
Mais nag kon am na combat moom.
Ay boog. Waaw.
Am nga combat?
Mais am nga combat nag.
Waaw, am naa combat moom. Mais di wax.
Sans frontière am nga question.
Ah waaw, am naa question ba tey. Dañoo ñëw tamit fekk fi photo Modou Lo. Baax na, baax na, c'est bon. Dañoo ñëw fekk fi photo Modou Lo. Yan lien ngeen am?
Waaw, Modou sama xarit la. Modou ba daa doonu dara la nekk sama xarit. Doo ñëw sama lavage bii di ànd ak ñoom Ibulaay,
Ibulaay, waaw, xam naa Ibulaay ñoo
di at ñoom Papis, ak ñoom André Senghor. Booba yàgg na. Yàlla def kook ma ñëw fekk ko keroog ba Ousmane ñëwee jee éviter ko. Moom Ousmane ne ma damay éviter Modou Lo. Grand foo nekk? Ma ne ko maa ngi Dakar. Mu ne ma ñëw ñu añandoo.
Mooy photo bi ne ci biir.
Mooy photo bi ci biir. Moom moo wane photo bi keroog ba ma koy Ousmane di présenté, moo def na ko kii suma grand la.
Yëngu ni Siteu lay bëreel.
Waaye Siteu Modou moo ko mën fukki yoon. Buñ duggoon si néeg. Max nga am Max.
Max Mbergane nga am.
Buñ tëju woon si néeg, buñ tëju woon si néeg, chaque jour boo ñëwee da ngay fekk Modou si kaw Siteu.
Siteu bu daanee Modou Lo du ñu ciblé parce que xam na ne man na ko. Père Max loolu la wax.
Père Max dégg nga li mu wax? Nee na Siteu bu daanee Modou Lo
Waaw, mu ne
Ñoom du ñu
ñoom duñu jubilé parce que xam na ni Siteu moo man Modou Lo.
waaye loolu amut. Modou moo mën Siteu fukki yoon ak buñ tegoon combat fukki yoon ak juróom, Modou da koy daan.
Mais Modou kii xam nga ni tarkindaa yi la déclaré guerre.
Ah waaw, Modou moo moom.
10 yoon ak 5 Modou daan 15.
Boo xoolee taxawaay bi nga xam ne Modou moo moom.
Ma ni tarkindaa yi nga déclaré guerre.
Wa non tak non, jamais guerre, non jamais. Fii Sénégal làmb la, mais sport laa ko yemale, si sport laa ko yemale.
Da nga ko yemale ci sport rek. Léegi bis boobu Mansour Ba suñu frère moo ko tëgg. Moo war a doon le 24 novembre. Lan ngay wax ci bis boobu?
Waaw, xanaa di ñaanal ki ko tëgg, lim si bëgg ak lim si séntu yàlla na ko Yàlla defal. Di wax nag tëgg na combat bu mag. Comme Modou tey moom mooy roi des arènes, yombut. Mais nag bu ma sañoon tamit ñuy may jeunesse bi ñu koy wane si télé yi, di ko bañ a Di ko jàppa bi.
Yow de bu la waa seen affiche.com déggee nga xam. DG jënd ko, jëndal ko baax, mais na ko jënd moom, jënd ko. Mais DG jënd ko, jëndal combat bi.
Na.
Drapeau Père Ba.
Ah, Père Ba, waaw.
Waaw, Papa Mansour Ba.
Waaw.
Jënd ko.
Ndeysaan, waaw, mais sëñ di ko ñaanal rek, yàlla na Yàlla taxaw leen, jàppale leen ci barke Seydina Mohamed ah.
Balaa ñuy tëj, macha Allah, gis naa ni bërki démb dañ laa gis fi nga xam ne mooy Ndiassane, nga ñëw def sa présence. Makan dugal ma ci ruq ne ma damaa kontaan. Ma ne ko lu tax? Mënu ma le fait Abdoulaye Ndiaye di sama frère, Djibi Dia di sama xarit, ba pare wi ñu ko ñëw taxaw taxawaay bu am solo bii, vraiment dama ko saluer, santal ma ko. Bi nga ñëw Ndiassane ak niñ la teeroo, nga dem ci waañ wi, dem ci kaw, lan nga yëg, lan nga yëg dëgg-dëgg?
Xanaa kontaan rek, parce que tey sama diggante Abdoulaye Ndiaye si Makan la jaale, te Makan ku ko jàpp ma jàpp la. Abdoulaye Ndiaye dama gis ni muy taxawee Makan, moo tax jour am jot mu woo ma na ma dama am soxna Ndiassane te damay def gàmm te dama bëgg sa teewaay. Sa jour boobu xat naa trop, ma ne comme ñii dañ ma yëg, man tamit foog ma yëg leen, moo tax sama teewaay. Te ba ma àggee tamit kontaan naa, gis naa teraanga yi mu fi def lu mat presque ay 50 xar mu wékku ko di ko jox joomu jaamu Yàlla yi, loolu du ndaw. Di ko ñaanal daal bis boobu lim si def ak lim si ñàkk, yal na ko Yàlla fulal mu nekk ay ngëneel ci moom, mu tasaale ko si njaboot. Yow tamit sëriñ di la nuyu, di la ñaanal Yàlla sa liggéey bi, yal na Yàlla defal si jàmm, defal si wes sa njot. Nit ku baax nga. Modou Anta Sans Frontières tamit di wax maa ngi lay suivre fi nga nekk foofu kese la, parce que liggéey amul secret. Liggéey boo ko joxee àqam, Yàlla mën na si taxaw jàppale si, te yi nga si bëgg ak li nga siy def, Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina.
Balaa nga def sa kàddu gu mujj, soxna, ñaata soxna nga am?
Man ñaari soxna laa am.
Ñaari soxna nga am? Di nga takk ñett?
Déedéet.
Léegi nuyul sa ñaari soxna yi.
Non, maa ngi nuyu sama ñaari soxna yi, di ki su jiitu di soxna Maram Diagne, mooy sama aawo, di nuyu soxna Bisu Lay, sama ñaari xaritu jëkkër, maa ngi koy nuyu. Waaw, borom amay, waaw.
Jibi, dégg naa yow waa Kaolack dañu xam aada ak cosaan, xam taarix. Tey bu ma doon la defloo sa kàddu gu mujj, balaa nga koy def, mën la léebal ma wala may ma benn cax wala benn anecdote loo xam ne dund nga ko.
Non, loolu nag moom mënuma ko. Mënuma ko.
Lan nga mas a def sa àdduna mu marqué la?
Waa xanaa
xam ne anecdote la boo xam tey ji ba ma ko doon nettali tey ji reetaan lu na quoi.
Non, anecdote waa ne non, benn anecdote boo xam nag dafa yéeme. Dañu taay xale, dañu mas a nekk suñu koñ toog ay 2 heures du matin, sama benn grand ànd ak benn gelam, woo ma ne ma naa ko gungeel. Ma gungeel ko ba yóbbu këram di wàññeeku, jàdd koñ rek, ndeke sama gars yi kenn def na si taatu neen. Non, bi Non, xaw ma, jàdd koñ gis waa ji.
la PDG, loolu nu mën a demee? Dafa jomme wala?
Def taatu neen. Bu ma awee nii mu aw nii, bu ma awee nii mu aw nii.
Da la bëggoon a jommal.
Bu dama bëggoon jommal.
Mais loolu am na solo, PDG.
Léegi nag si laa ne jaaxle, jaaxle jeex na.
Mbaa dawoo?
Waay yow, Allah la ilaha illa hu, foo ko foo.
Ah, doon kursi PDG. Émission baa ngi noonu, Modou. PDG noonu la tëjee émission am. Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax DG Djibi Dia, di nit ku baax ndeysaan, di suñu nawle, di suñu frère, macha Allah, di sponsor bu mag boo xam te si moo doon jàppale Makan ci diggante Doudou Sané ak Ndiaga Dollé. Tey nag ñun ñoo ko jël si seet si ko, parce que képp koo xam ne amoon nga kóllëre ak Makan Mbengue, ñun dinañ la seet si maag Modou Anta Sans Frontière. Liggéey bi nag nii la, ñun Gaston Production danoo ñaan Yàlla képp koo xam ni tëgg nga làmb, ñu ànd ak yow ci sa làmb, jàppale la, parce que ñun amuñu kenn xaar ma Yàlla. Di ñaan Yàlla làmb ji saison bi nu jëm, Yàlla na dàq bi nu jóge, ko am ay naqar gi tis Yàlla na ko Yàlla teggi, ko am jàngoro Yàlla na ko Yàlla saafara. Di nuyu bu baax làmbaloog, di ko wax ni bari na ay fans, mais fans yi ñu ngi koy bégee. Di nuyu Makan, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di jaajëfal moo daan tamit ma àndaloon ci liggéey bi, le grand journaliste. Tey ma def ko cadreur. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.